Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Diouf, léegi ñu wax ci ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Carrière bi, macha Allah, ni mu guddee moom loo ci loo moom loolu ci moom lañ ko gis ak ci Bombardier. Seen carrière gudd na ba pare, ñu continuer di bëre ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci làmb ji, ñoo mën ci làmb ji, continuer di yor seen doole, di am maanaam lépp li nga xamante ni làmb mbër daf koy laaj pour di am ay résultats ci combat. Lan moo leen may loolu? Ñu commencé ko ci ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène.
Waaw, bon, li may wax rek mooy boo xoolee ñaari mbër yu bëri keroog, làmb da leen war a delloo njukkal, muy Bombardier di Eumeu Sène. Vraiment ñaari mbër lañ yoo xam ne seen carrière riche na trop te mosuñoo yàq làmb. Tey Eumeu Sène, ku ko xool tey, dafa am mérite ci làmb. Eumeu Sène, combat yu riche, palmarès bu riche la am. Bëriwul combat de, amul ay 10, 15 victoire, mais boo xoolee qualité victoire yu mu am moo diisal palmarès am. Ba pare longévité bi Eumeu Sène am ci làmb, vraiment gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama Bombardier, parce que tey Bombardier, ku mel ni Bombardier, làmb da ko soxla tamit ba ci kanam, parce que tey moo fi nekk mbër boo xam ne mun naa wax ni il est 100% sportif. Te tey mun na may mun ubbeeku na pour may ñëpp seen chance. Tey mënoon na nekk rek di tànn ay adversaire am, defar carrière am. Non, mais daf fi nekk pour làmb. Gàcce ngaalaama Bombardier, gàcce ngaalaama Eumeu Sène. Ñoom ñaar ñi bëri keroog, vraiment làmb da leen soxlawaat, parce que ndaw ñi nekk seen ci làmb bëgg a prouver, tey bëreeg Eumeu Sène wala bëreeg Paul Bombardier rek mun na def lu bëri seen palmarès. Donc ba tax na ñaari mbër la ñoo xam ne làmb ji war na leen delloo njukkal ci xeetu combat yi ñu bëre, ci seen carrière bi ñu am ba pare ba léegi nag ñu nekk ci làmb ji, vraiment di tendre la pêche à les jeunes. Vraiment gàcce ngalaama Eumeu Sène, gàcce ngalaama Bombardier.
Côté bëre, nan nga gisee Eumeu Sène?
Mais Eumeu Sène, côté bëre, kenn du wax Eumeu Sène. Ba muy nekk xale ba léegi, toujours mi ngi yéem nit ñi ci bëre. Donc bëre moom, côté bëre moom, macha Allah, tey dàq bokk nañu dàq bëre ci làmb ji, bokk nañu dàq bëri ci seen génération. Tey Eumeu Sène bokk na ci rare mbër yi nga xam ne tey ñoo fi nekk ci VIP yi, toj ay mbapat, toj mbapat yu bari, ñëw ba pare bëre ay petit combat. Eumeu Sène bokk na ci mbër yi nga xam ne spécial la fël la bëre grand combat. Mooy tey dañoo raxas làmb mook Ouza ba tey ñu waroon bëre grand combat, ñu bëre loo leen spécial, parce que bu làmb njëkk, bu njëkk, mbër pour nga confirmer bëre grand combat, foog nga moom lay wax, foog nga wane ko. Boo demee ba wane ko nag, ñu tëggal la benn bés boo xam ne ci combat bu mag, defal la combat spécial, xam ne combat boobu ku ci daan, xam nañ ni mbër mi daan, prochain combat am grand combat la. Léegi moom grand combat ku nekk nu la neex nga koy tëggee. Mbër yi sax da ngay gis mbër yi bëre grand combat doo leen xam. Bu njëkk mbër balaay bëre grand combat, làmb ji ñëpp dinañ ko xam, parce que dina carrière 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 ba amateur yi ñooy taxaw ne kii nag war nañ ko tëggal spécial. Ñu tëggal ko spécial, bu ci daanee dem bëre ji grand combat. Donc làmb loolu moo taxoon mu amoon norme, looloo taxoon mbër yi doon bëri te bënn. Moo tax da nga daa bëri petit combat di expérience boobu, boo demoon ba bëri grand combat da ngay fekk mu ñor. Bu njëkk mbëri daa bëri grand combat yëpp dañuy ñor, dañuy xam géew, dañuy xam làmb, dañuy respecté amateur, dañuy respecté làmb. Mais léegi mbëru yaama neex yi tey dañuy ñëw star lañu, ñëw takk mbooloo, takku fii, puudaru fii, ñëw yaayu fii. Loolu du affaire bi. Tey Eumeu Sène at Bombardier ay référence lañ ci làmb. Tey mbër yu bëri war nañ di jàngat seen carrière, di xool ñoom fu ñu jaar at lan mooy seen secret ba ñu mën fi toog ba heure bi di bëre ba léegi nii génnuñu ci VIP yi, ñu ngi ci VIP yi, bokk ñu si ëpp doole, ba pare bokk ñu si gën a baax palmarès. Bombardier jël na, c'est le seul lutteur bu jël roi des arènes ñaari yoon. Eumeu Sène, c'est le seul lutteur bu daan Bombardier ñaari yoon. Donc yooyu noonu yëpp mbër yi dañ ci war di jàngat, te tey ci ñi fi nekk dañoo war di jël référence Bombardier ak Eumeu Sène, di jàng ci ñoom lu bëri, ci seen longévité, ci seen xeetu combat yi ñu am, pourquoi ñoom ñu nekk ci làmb ji ba léegi at âge yu ñu am.
Ba pare xale yi mënuluñ leen dara. Donc yooyu yëpp mbër yi ñu war a jël ay exemplaire lañ di xool ci ñoom pour ñoom seen carrière, parce que léegi mbër yi bëri léegi seen carrière dafa gàtt. Da ngay gis mbër yu bëri, da ngay gis mbër fël ba nga ne waalee 2 ans, 3 ans mu dem États-Unis wala mu bàyyi bëre. Donc genre mbër yu mel ni Eumeu Sène at Bombardier dañ leen di war a jël référence ba pare làmb di leen delloo njukkal. Tey mérité wuñu woon sax ñu leen di dagg. Bi ma gisee liñ dagg Eumeu Sène, dagg Bombardier, c'est énorme. Tey dagg yi jóge woon na fi. Tey xaw ma lan moo ko indiwaat nag tey.
Dinaa ci ñëw ak yow, dinaa ci ñëw ak yow léegi. Ba léegi rek dañuy des ci qualité ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Dañu gis ni moom, comme question bi ñu ma koy posé sax bari na, mais du ñàkk yow nga am ci xam-xam. Day bëre, mën na bañ a jàpp ngemb te du ko sonal, mën na bañ a jàpp sa téere loxo te du ko sonal. Lan mooy maye loolu?
Mbërëntaan la moo tax, parce que Eumeu Sène mbërëntaan la, day fooyee bëre. Bëre dafa nekk ci yaram bi. Eumeu balaay bëreem sax di mën a feeñ mu ay ñu tiit ci moom, parce que tey mën a bëre rek moo tax tey nga mën a dékku Bombardier, mën ko daanee noonu, parce que tey bëre moo nekk ci yaram bi, te ñor gi ci moom tamit, intelligence gi ci moom. Tey xam na ni Bombardier du bëreeg moom ci doole, du bëreeg moom ci buuxante. Njëkk na ko def, xam ni baaxul, mais ba muy duggaatee ci géew bi di waaxu, mi ngi réfléchir naka la war a entamer waatee deuxième action bi. Moo tax ba mu ñëwee buuxantewul, dafa fexe yootu njëkk a jàpp, xañ ko jàpp, xam ni bu désaxé, bu ko fàqatee, bu Bombardier ñëwee tey, bu xasee ba bouger, parce que lourd boo ko xasee ba bouger loo rek, su bouger rek après day oyof, parce que poids moo koy yóbbu. Donc loolu yëpp intelligence la at ñor ci bëre. Tey Eumeu Sène ku ko xool xam ni nekk mbërëntaan moo tax tey mu mën a yàgg ci làmb ji ba heure bi, parce que am na combat yoo xam ne tey dina toll foo xam ne ci biir jafe-jafe nga encaissé ci ay coups, combat bi jafe ci yow, mais intelligence ak ñor ci bëre mooy tax nga mën ci génn. Te Eumeu Sène dafa ñor ci bëre, moom la ñuy wax mbër la, mbërëntaan la. Xam nga dañuy wax ñii mbërëntaan lañ, ñii mbër lañ, mais Eumeu mbër la, mbërëntaan la.
Ok, loolu am na solo. Ku daan Bombardier ñaari yoon, daan Balla Gaye deux fois, daan Gris Bordeaux, daan Lac de Guiers numéro 2, comme ni nga ko waxee sànq, daan na ñëpp. Mais lan mooy problème bi? Lan moo tax kon Eumeu Sène mënul daan Modou Lo? Lan mooy problème?
Waaw, loolu day am, day am, day am, day am, day am. Tey Eumeu Sène, Balla Gaye lu tax mënul daan Eumeu Sène? Tey question bu ñuy posé la. Tey Bombardier lu tax mënul daan Eumeu Sène? Question bu ñuy posé la. Eumeu Sène lu tax mënul daan Modou Lo? Question bu ñuy posé la. Mbër làmb moo demee noonu.
Xam nga boo gisee fax foofu ñoom dañoo daanante ci seen biir, amul ku ci daan nit ñaareel, mais Eumeu Sène dafay daan ñu ñëpp, kii rek daan ko ci Modou Lo rek tëkku.
Tey Balla Gaye buy bëreek Eumeu Sène, pression la koy bëree, parce que day bëgg, moom dafa gëm ni moo mën Eumeu Sène. Eumeu Sène bu ko daanee waru ko daan. Donc puissance boobu muy ñëwee di bëreek moom, jël combat bi yëpp def ko yëfu boppam, mooy tax bu ñëwee ci làmb ji du ko daan. Eumeu Sène pareil, buy bëreek Modou Lo, donc gëmul moom Eumeu Sène gëmul mbëru Modou Lo, pour moom moo gën a nekk mbër Modou Lo. Buy bëreek moom dafa day mel ni bëreewul ak mbër, te loolu moo lu koy sonal, jàppeewu ko mbër, looloo koy sonal ci combat bi. Tey Bombardier, li tax Eumeu Sène di ko daan, moom tamit dafa jàpp ni Eumeu Sène tey bon, Eumeu Sène laaw la mën, bu ko laawee, bu ko dugg, bu ko dóoree, bu ko jàppee daan ko. Te tey Eumeu Sène am dafa bëri facette ci làmb. Mooy li ñuy wax làmb, mbër da nga war a bëri facette, da nga war a bëri facette. Tey boo xoolee làmb ji tey, ñi ci yor benn facette wala ñaari facette ñëpp dañuy toll benn moment ci seen carrière, dañuy monter monter, mais dañuy toll ba benn moment dañuy bloqué. Léegi boo bëriwul facette nag moo lay waral tey nga stagné foofu wala nga wàccaat. Eumeu Sène nag bëri facette moo tax mu toog fi mu toog. Bombardier nag moom nekk sportivité am vraiment, at nekk compétiteur, at vraiment jël làmb def ko métier am, xoolul Jean, xoolul Paul, xoolul match nul, xoolul dara. Moom bu ñëwee day def fulla ak fayda. Yàlla tamit kàttanal ko lool, mu am kàttan wax dëgg yàlla nekk ci làmb ji. Yàlla tamit dimbali ko mu jël roi des arènes ñaari yoon, ba pare gën a simple ci mbër yi, gën a ubbeeku ci mbër yi. Foo ko fekk mi ngi kaf, mi ngi ree. Bombardier amul xaar ma yàlla ak kenn. Eumeu Sène tamit pareil, mais tey dafa nekk ñaari mbër yoo xam ne vraiment man dama leen respecté, vraiment dama leen jox cër, te bëgg naa làmb respecté leen, jox leen cër.
Am na ñoo xamante ni dañu ni Eumeu Sène ku ko ëpp bëre ak ku ko ëpp moom la gën a mën bëre ak koo xamante ni moom Eumeu Sène moom.
Eumeu Sène mbër la boo xam ne pour muy def ay exploit, foog mu nekk ci danger, foog mu jóge ci défaite, wala ñu ne Eumeu Sène jeex na wala jeexul, wala ñu làmb wan ko ginnaaw, Muy door a def exploit. Mais Eumeu Sène, heure bu ko làmb joxee kanam ba làmb neex ci moom, ah waaw, non, du naagu, day disperser rek. Dafa gaaw a disperser parce que mbër la boo xam ne xam na li nekk ci moom. Bu nekkee ci benn dynamique, pour moom dynamique boobu rek mooy continuer. Donc du am xel, du am ñaaw njort ni combat yi war naa ci mën a daanu wala waruma ci mën a daanu. Toujours day nekk, day foog ni ci dynamique bi mu nekk rek noonu lay ñëwee ci làmb. Donc voilà, te ku xool ni tamit entourage dafa baax ci làmb. Ku xool Eumeu Sène ba muy bëree si keroog, gis nañ fa ñoom Père Bourkhane, gis ci magu Pikine yëpp ñu ànd ak ñoom, ñooñu nga xam ne ay ñoom Abdou Bakhoum, ñooñu nga xam dañoo xam làmb ba pare dañoo bëgg Pikine. Tey gis nañ mu dajale mag yëpp ànd ak ñoom, Pikine nekk benn. Yooyu tamit day jox mbër chance ci bés.
Ok, wax nga ko sànq ni mbër la, mbërëntaan la, maanaam lu ñu war ci mbër rek mu ngi ci moom. Tapha Gueye, xam nga ko, bokk na ci ñi la jàngal bëre wala ma ne moo la jàngal bëre. Moo ko Eumeu Sène, ko ëpp technique?
Non, Tapha Gueye moom kenn la ci bëre ci làmb. Tapha Gueye moom, man aw ma kenn ku ma koy tëkkaleel ci làmb, ci bëre rek at bés. Non, aw ma kenn ku ma ko ciy tëkkaleel, wax dëgg Yàlla. Champion la woon, mbër la woon, mais xeetu bëre yi mu yoroon at style bi mu yoroon at ni mu doon aborder ay combat, ni mu doon ñëwee ci combat bokkul. Mais vraiment vraiment nag, Eumeu Sène moom champion la, parce que ay champion yu différent lañ. Nit da ngay nekk ci champion ci côté bi, nekk kii nekk champion ci côté bee. Eumeu Sène, lépp lu Tapha Gueye def ci làmb wala lu mu mérité ci làmb, Eumeu Sène mérité na ko. Mais seen kii moo bokkul daal, seen i feeling moo bokkul, waaw, seen i techniques moo bokkul. Tey ku xool ni Tapha Gueye daanee Lac de Guiers, ni mu daanee Khadim Ndiaye, ni mu daanee ay ñoom Aline Diouf, ni mu daanee ñoom Ibou Ndafa, Mam Njambaan, tey yooyu ay style bëre la yoo xam ne tey mbër mi ci biir bëre da koy incarné. Du dëgg? Tey Eumeu Sène foog mu nekk en danger pour mën a def exploit.
Kon li ma bëgg xam daal mooy Tapha Gueye dàq bëre.
Tapha Gueye moo dàq bëre.
Eumeu Sène ak Yaxya Diop Yékini.
Waaw, dina jafe trop parce que Eumeu Sène dàq ko bëre sax dafa yombul nag. Ba peut-être Tapha Gueye da leen ëppoon finesse ci bëre, mais dàqu leen bëre. Tey Eumeu Sène dàq ko bëre ci làmb yombul, da nga koy ëpp finesse wala nga gën ko nga ëpp ko finition, parce que souvent Eumeu Sène combat am yu bëri li koy tagal mooy finition ba. Looloo tax muy bëri combat yu metti. Tey Eumeu war na mën a ñëw ci combat du daj benn coono, bëre du ma daan, comme ni ko Tapha Gueye defee, dadaa ñëw duma adversaire am, cadré ko, daan ko. Mais Eumeu Sène ay exploit am yëpp, combat am yi mu daan yëpp mu nekk exploit, dafa metti, daf ci jël ay coups, daf ci xare ba dee, tu vois. Donc yeneen mbër bu ko dàq bëre rek, ci finesse nga ko ci aborder combat, abrégé ko at ci finesse ba nga koy ëppale. Mais dàq bëre Eumeu Sène yombul.
Eumeu Sène, Balla Gaye, ku dàq bëre?
Waaw, xeetu bëre yi ba léegi bokkul. Mooy li may wax rek, kii dafa yor bëre bu wóor, ah, muy Eumeu Sène, day jàpp bëre. Balla Gaye nag dafa yor ay 10 000 facettes ci bëre, ay jargande kook, ah, ay remplacé ak ay contre kelek, tu vois, rotation yeeg yooyu noonu yëpp. Mais ñoom ñëpp mën a bëre, kenn daaxul kenn bëre, mais xeetu bëre yi ñoo bokkul.
Waaw, mais Balla nag, yow tamit yow technicien nga, xam nañ la bu baax a baax a baax a baax.
Jamono yee ci ginnaaw dama daa toog ne Balla Gaye moo dàq bëre ci làmb ci, parce que loolu laa doon gis. Mais jamono yii ma gis nii, non, mun naa wax ni Balla ba ma xamoon ba daa taxaw fu ma taxaw ne moo dàq bëre ci làmb ji. Peut-être combat am bi mujj bi tax na tey ma posé waat ay question ci performance su Balla. Mais dàq bëre Balla Gaye wala ci làmb ji moom wax dëgg Yàlla.
Eumeu contre tous la léegi, Eumeu Modou, Eumeu Modou.
Waaw, Eumeu Modou, Modou moo dàq bëre, parce que boo xoolee seen ñaari bëre yi ñu bëre nii yëpp, seen premier combat ba sax laay wax, parce que bëri nañ lu yàgg. Eumeu Sène li mu mën yëpp def na ko, ah, jël na tànk, ah, kal na, caxabal na, lonku na, def na lu nekk, mënul daan Modou. Au final Modou da ko daan jël bu rëy ci prise. Tey mun naa wax ni su may wax ci côté Eumeu ak Modou, Eumeu moo gën a ancien. Modou vraiment champion la, mais ci xeetu bëre Modou moo ko ëpp bëre tuuti, parce que Eumeu dafa yor ay bëre yu wóor. Eumeu dafay caxabal, day mboot, ah, day kal, day fàqat, day nooju. Mais Modou dafa yor yeneen xeetu bëre yoo xam ne tey yombul quoi, parce que li ma lay wax rek, génération bu ñëw at xeetu bëre bi ñuy indi. Tey ñoom Modou dafa am ay ñoom Balla dafa am ay xeetu bëre yi ñu indi yoo xam ne nekku fi woon. Tey ñoom Eumeu Sène, seen génération ba ñuy ñëw fekk fi yeneen mag ñi, ñoom Eumeu Sène dañu yoroon xeetu bëre yoo xam ne mag ñi yoruñu ko woon. Looloo taxoon ñu leen di sonal.
Eumeu Modou da ko dàq bëre wala dafa ko ëpp ak bañ? Xam nga mbër parfois nga dàq bëre nit ki sax mu ëppal ak bañ, wala moom mu ëpp bañ mu dàq bëre, loolu nga.
Non, boo gisee ma ne Modou moo dàq bëre seen par rapport ak seen combat bële laa ko, mais mun naa wax ni Eumeu Sène ci làmb kenn dàq ko bëre. Wax dëgg Yàlla, Eumeu Sène kenn dàq ko bëre. Xëy na nag booy dañuy ñëw at yeneen application yu bees yoo xam ne tey anciens yi duñ ko am, mais tey dàq bëre ci Eumeu Sène ci làmb yombul. Mais Modou dafa nekk mbër boo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, lu mu am ci làmb da koo mérité. Modou Lamine, yow ëpp la woon ba muy ñëw ci làmb, donc li muy am yëpp ci làmb da koo liggéey, da koo prouvé, da koo liggéey, da koo mérité, te mën a bëre moo ko indi fi mu nekk. Bu mënul woon bëre tey du daan Gris Bordeaux, du daan Eumeu Sène, du daan Boy Kayré, du daan keneen ak keneen. Mais ay champion rek la daan, te ci bëre la leen daan. Tey mun naa wax ni tey mooy roi des arènes. Te Sénégal moom, boo nekkee roi des arènes, yaa fi dàq bëre. Donc voilà, noonu la demee.